Kuma mbokki internet RTV Dakar, nuyu naa leen. Damay dikk ak yéen ci li gën a fës ci yéenekaay ak Soxna Awa Diop. Dama koy door rek L'Observateur mi ñëw ak ñun ci kujjeek Idrissa Seck ak Ousmane Sonko ñi xëccoo ni ku ci nekk mooy njiital opposition bi. Sonko moom di xam ne ni ba tey ni nekkul ni Idi moo koy doon, parce que dañuy dem ci pencum ndaw réew mu tànn ko fa. Enquête moom ñëw ak ñun ci màggal ak Tuubaa gi, di xam ne ni seetkat yi, maanaam di chercheurs yi, ñu ngi xam ne ni ku ci nekk daal daa war a toog këram màggal fa. Loolu daal lañu bind. Ba tax na jébbal nañu rapport boobu kile di xalif général des Mourides. Ba fi mu nekk nii daal moom la ñuy déglu. Sud Quotidien moom ñëwal ñu ci njàng ak njàngale, di xam ne ni rentrée bi daal métti na fële ca diwaanu Ndar, di indi daara ju kaw jële ca nekk ca Ndar, UGB, di xam ne ni foofu daal démb coow la woon na kur. Ba fi mu nekk nii daal xamaguñu nan la ñuy def ak rentrée 1er septembre bii. Sud Quotidien moom ñëwal ñun ci déclaration patrimoine bi nga xamante ni fara ci gouvernement bi ñu ngi ko doon def fan yi ñu génn. Ba tax na fi mu nekk nii coow la daal mu nga féetee ca OFNAC, di ay impôts yoo xamante ne dañ ko doon rawale. Libération moom di ñëw di njiital Benno Bokk Yaakaar bu jigéen ba li nga xamante ni mu ngi doon accuser jëkkëram bi tuddee muy tëddee doomu sëram, di xam ne ni maanaam sëgg na ci xale bi moom kilifa googu am 55 ans ci diiru at. Libération mu ngi koy leeral ci xëtamu njëkk. Vox Populi moom ñëw ñun ci coono yi nga xamante ni ñi nekkoon ci Sandaga ñu ngi koy jànkonteel, di xam ne ni dañ leen a yóbbu fële ca champ de course, di xam ne ni foofu daal nekkin wa neexu la, xat na tey gisuñu benn client. Témoin moom di xam ne ni cumul chef d'état ak chef de parti moom faux débat la, jarul sax nit ñi di ci ŋaar di ñépp. Su a moom day wax ak ñun ci tàggat yaram, di xam ne ni Matar Ba daal nee na ñiy wax dañoo sawar rek, waane kii di war a jiite CNG daal tàndagut te ci état lay jóge ak ñi fara ci axlu làmb yëpp. Donc ñi nga xam ne ni dañuy déposer ay candidat gisaguñu kenn te boobu le xibaar wérul. Nañ koy jeexale rek laas mi ñëw ak ñun ci kujje politique gi, di xam ne ni Ousmane Sonko moom mi nga xam ne ni opposition bi ñi ko sekk daal am na ñoo xamante ni dañuy raas dem di dem di fara ci nguur gi di ko nëbb seeni mbir daal dara jubu ci. Lu lañ fi amoon ci ay xibaar, sant ak ngërëm ñeel na leen, dee leen wéy di abonné ci RTV Dakar. Jërë ngeen jëf.